Sanay laayi bilal munajati وابدا أخنا يدي أنا آتياس مناجات وابدا أخنا. Borom Tuuba dalala yalula ma wal awliya man la yazalu quwwati wal awliya munajat وابدا أخنا. Borom Tuuba xasidati faana sayyidal kira ولتغدو أبدا خير الوراس مناجيات أبدا أخنا. Borom Tuuba xadiyati mujiyalatu kullal mali kana munasiyan wasan مناجات أبدا أخنا. Borom Tuuba xasidati faxaara sayyidal kiram ولتغدو أبدا خير المراس مناجات أبدا أخنا. Borom Tuuba xadiyati mujiyalatu kullal malik kana munasiyan wasan مناجات أبدا أخنا. Borom Tuuba mata wajo nasara Allah liya bila ilaha illa Allah wajo nasara asara Allah liya bila ilaha.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke Maam Samba, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barke Borom Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina mbokku Baay Faal yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen yëgal sunu bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, muy bisub safar, di ko def ci bis bi nga xam ne moo njëkk ci safar gi. Laata loolu nag, ñi ngi jaale mbokku jullit yëpp, mbokku taalibe yëpp, mbokki Baay Faal yëpp, suñu sang bu tedd bi nga xam ne moo fi bàyyi ko lu yàggul dara, Sëñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaan borom bi yokk yërmande gi, yokk leer yi, yokk ngërëm yi ci moom te taas ñu ci barkeem. Ñu ñaanal sëñ Amdi Moustapha Fall, yéen bi woyof lool ci kawam te mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon bis boobu daal mi ngi noonu, ñun ñëpp a ko bokk, jullit yëpp, murit yëpp, waaye it Baay Faal yëpp. Fii nag ñu ne ci Yëmbal Touba Asecna, ñi ngi yaatal mbokki Baay Faal yi fi ne yëpp, mbokki murit yi fi ne yëpp, ñu ñëw tàbbi si fii ci liggéey bi, jàpp ci ngir jëmmi ku tedd ki, te it xam ne fii am nañ fi diwaan boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, muy kër Sëñ Touba gi. Loolu nag moo waral waa xidmatu Maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbali ànd kook waa diwaanu Saalihina bu Serigne Cheikh Diagne mu Serigne Saliou, tàmbali liggéey bi, tàmbali booloo gi, fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci gox bi. Kon bàyyiwuñ kenn, Yëmbal gépp, benn baraak, Malika, bàyyiwuñ fenn, Pikine, kenn fu waay ne rek te mën a tàbbi ci bis bi, ñu ngi la ciy woo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Baye Serigne Ndiaye jëwriñ ak mboolem Baye Fall yi topp sa ginnaaw yëpp. Kon woote boobu yaakaar naa ne murid yëpp ko dégg, waaye nag Baye Fall yi ku wër ASECNA yaakaar naa ne dégg nga ko. Kon bu ko defee dañuy jox sëriñ Maam Cheikh Diatara moom Serigne Saliou. Sëñ Maam Cheikh Diatara moom Serigne Saliou nag, yaakaar naa ne ku koy seetaan moom xam nga ne kenn bëgg bëgg gi Serigne Saliou foo ko takk weesu na ko ak liggéeyal ko fii ba Touba Gambie. Yaakaar naa ne murid yi buñ koy seetaan daan ko ràññale bu baax. Kon dañ koy jox kàddu gi mu yëkkati ay kàddu rek, bu nu noppee doog a jàll ci mbokk yi si des.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun wala ngay dégg suñu kàddu, mu lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di jële ci ngën ji mi def Moustapha, di sant Serigne Touba, waaye itam sant suñu waay, suñu yaakaar ji Serigne Saliou Mbacké Xaadim Rasul, ci bis bi nga xam ne noo ngi koy dëgmal, muy bis bi njëkk ci weeru safar, mu nekk loo xam ne ñoo ngi koy amal fii ci Touba Yëmbal, di fi nga xam ne mooy ASECNA, di bis boo xam ne Serigne Cheikh Diagne yàgg na ko ànd ak mbokki taalibe yi. Waaye ñun nag dañuy soññ ci ñu fi nga xam ne mooy donk tarbiya yi nga xam ne ñooy donk tarbiya yu Serigne Saliou, di ci tudd koo xam ne buñ ko tuddee rek dana mën a yóbbaale ñëpp, muy Serigne Assane Mbacké mi nga xam ne moo nekk fee ca Géejawaay. Noo ngi ko ci woo, di ci woo bépp donk tarbiya bu Serigne Saliou, di ci woo ñoo xam ne dañoo bokk ñoom liggéey bi, muy groupe WhatsApp bi ñuy wax soppe Serigne Saliou te ma jiite ko. Ñeneen ñi nekk Gambie, ñeneen ñi nekk Sénégal. Képp koo ci xam ne rek mi ngi ci diwaanu Sénégal, noonu la ciy woo, di la daal tàllal loxo ngir jëmmi Serigne Saliou. Di soññe baax a baax ci li nga xam ne rek mooy bis bi, ndax bis bi kat amuñu lu dul moom, ndax Serigne Saliou kat daf noo bàyyi loo xam ne tool la boo xam ne daf na ci jox ndigal pour ñu mën koo bay mbay mu sell mu yaatu moo xam ne yokkute rek moo ciy amee. Kon nag liggéey boobu nga xam ne Serigne Cheikh Diagne yàgg na ko def te ànd ko mbokk taalibe yi, ñun ñi nga xam ne ñooy dongi taalibe yi Serigne Saliou yi daal, ci kàddu Serigne Maam Cheikh mu Serigne Saliou, maa ngi ciy soññe te di ci woo bépp mbokk taalibe, te ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké ñu dugg ci bismillah, àggale ko ci alhamdulilah, bi jaay Serigne Saliou Mbacké, barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sunu borom kàttanal ko tam ànd ak wér, ba naa lii mu semb ngir liggéey lislaam, sunu borom kàttanal ko ba mu àggali ko ak sagom, te ànd koog jullit yëpp, ànd koog murit yi, te lépp doon ngërëmal sëriñ bi. Kon noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, sunu borom defal ko tawféex, te xam ni moom dafa wàcc, ndax jàmbaar loon doon ñay xare ci biir toolub maam Cheikh Ibra, di ñaan sunu borom yokk ay leeram, ba it xalifa bii nga xam te ni moom moo ko wuutu, sunu borom kàttanal ko moom àggali naal yi nga xam te ni moom la fi sëñ Cheikh Jëmb bàyyi, ba soom sembaat yeneen naal ba àggali ko te ànd kook murit yëpp ci barkeb Serigne Saliou. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax, di siyaare nag tey bégaat bu baax ci jotaay bi nii mu demee, di sofaat sunu kàddu rek ci kàddu yi nga xamante ni daanu na fi jógee ci Serigne Maam Serigne Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy njiitalu daayira bi nga xamante ni moom mooy xidmatu maam Cheikh Ibra. Kàddu yi mu daanelee day mel ni matale na sëkk ci soññee bi. Sëñ maam Cheikh Jatara mu Serigne Saliou nga xamante ni Gàmbi la jógee, ndax bis bi yëkkati ko mu jógee Gàmbi ñëw fii ngir ànd ak ñun bis bi, moom it kàddu yi mu daaneel am na solo ak soxna bu sa jong. Noo ngi bég nag bu baax di soññaat sunu bopp ci bis bi nga xamante ni yàgg nañ koo ànd ak mbokki taalibe yi. Bi ñëwee fii ci ASECNA ànd koog waa xidmatu maam Cheikh Ibra, mu doon ñaareelu taxawaay bi nga xamante ni moom la ci am ren nag. Ñu ngi ci woowaat sunu kilifa gi nga xamante ni moom lañ nekkal ci gox bi, muy Serigne Bassirou Mbacke. Moom ñu ngi koy jiital ci woote bi, ndax nit ku dal la, nit la koo xamante ni liggéey bi maamam teg ci loxoom mu ngi koy sàmm, mu ngi koy bàyyi xel. Loo tax moom la ñuy jiital ci woote bi. Di ci teg Cheikh Moustapha Diagne mu sëñ Abo mu sëñ Fallou, di ci teg Cheikh Moussa Diakhaté mu Serigne Saliou Mbacke borom xal wi, moom it noo ngi ko ci woo bu baax, di ci woo Serigne Saliou Diop Ndar Fall. Waaw, di wax ni nag bis bi comme ni ko mbokki taalibe bi waxee noonu rek lay demee. Dinañu xëy waajal ko ci alquran ak xasaayit ak bëggu-bëggub sëriñ bi, te jubluwaay bi di lenn rek, ñu wér ko ci aay boobu di yu'minuuna billahi wa yawmil axiri wa yaamuruuna bil ma'ruf wa yanhuuna anil munkari wa yusaarixuuna fil xayraati wa ulaika mina saalihin. Ñun ñi tuumaal sunu bopp ci aay boobu, dëggalee ko sunu woote bi di diwaanu saalihin, muy kuréel goo xamante ni liggéeyam mooy fas yéene jëfiñ digalu Sëriñ Saliou, muy diglu lu baax, tere safaan, te fu ñu gis yiw fëx wuti yiw wa. Loolu la ñu ñëw fii ngir tuumaal ci sunu bopp, woote ko fii ci Touba ASECNA, tuddee kuréel bi diwaanu Saalihin, ànd koog mbokki taalibe yi ci njiitalu Serigne Cheikhouna Diakhaté ak Serigne Xarim Faye ak sëñ Ablaye Wade mi nga xamante ni ñoom la ñu àndal liggéey bi ak mbokki taalibe yëpp. Ñoo ngi soññe bu baax.
Di ñaan sunu borom àggale ñu ci ak jàmm. Di wax ni nag képp ku dégg sama kàddu, muy góor muy jigéen, nga xamante ni soppe nga wala ñu bokk liggéey bi, ku mën a doon rek ñu ngi la ci woo, ñu ànd ci biir ak biti. Di ñaan nag sunu borom gërëm lépp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.